Jëmale ko si député bi di Saliou Dione. Moom nag dafa yëkkati ay kàddu, Ouza, jëmale ko rek si député bi nga xam si ministre bu commerce ak industrie bi nga xamante ne moom la jàkkaarloo woon rek doon déglu li nga xamante ne moom mooy ay leeral yu mu doon indi si secteur am boobu mu yor. Mu ne rek moom day daal di am benn regret di ko wax, waaye rek li nga xamante ne moom la gis comme ministre de l'industrie et du commerce bi mu nekk ci kanamam, en tout cas doyul xelam, dalul xelam. Tey tamit am na ci mbir yi nga xamante ne dafa lëndëm ci boppam. Moom député bii di Saliou Dione moo ko daal di yëkkati.
Bon, xam nga, dafa am benn initiative bi nga xamante ne Assemblée nationale wala le président El Malick moom moo ko daal di jël. Di initiative boo xam Sénégalais yu bëri ñu ngi koy approuvé en tout cas, muy commission permanente pour l'audition des ministres. C'est-à-dire que di gis di woo ministres yi, ñuy leen di auditer, di leen auditer plutôt, di leen déglu, donc di leen waxtaan ak ñoom, wala aussi ñuy indi ay leeral ci li nga xamante ni moom mooy seen bilan en mi parcours, ndax ba ñu voté seen budget ba léegi, donc daanaka boobu la ñu gëj Assemblée nationale. Donc xanaa bu weesoo ay projet de loi wala ay proposition, ay projet de loi yoo xam Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko daal di teg ci table bi. Bu dul loolu, daanaka du ñuy ñëw Assemblée nationale. Donc à ce titre, El Hadj Malick Ndiaye def ci liggéey bu am solo et que ci loolu la ñuy dégloo. Boo xoolee semaine bu jot, je pense que su ma jumul war na jeex d'ici peu, war na jeex ou 2 ou 3 jours, est-ce que sax jeexul? Ah,
parce que dafa mel ne des na, ci fin de semaine bi lay jeex, parce que demain férié la, je pense d'ici vendredi day fekk mu jeex ou samedi.
D'accord. Ki nga xamante ni moom mooy ministre bi di commerce de l'industrie, moom démb dañ ko doon déglu. Moom mi nga xamante ni nag moom mooy Saliou Dione, également bokk ci commission bi, bokk également ci ñi nga xamante dañu koy déglu. Saliou Dione nag di benn jeune boo xam mi ngi nekk ci JPS. Je pense que moom mooy secrétaire général ou adjoint bi, mais moom mu ngi fay def liggéey bu am solo. Moom mooy xale bi gën a ki gën a nekk ndaw en tout cas, moom ak Matar Sylla nekk foofu ci Assemblée nationale. Ñun nii di xàmmee pertinence am, ay intervention am. À chaque fois suy intervenir, da ngay gis ni dafay am qualité en fait, et que loolu Sénégal daf ko soxla. Alors moom bu mu génnee ci commission bi, ginnaaw ba ñu defee ay enquête ak ay baat ak tontu ak ay laaj ci gestion ministre bi, moom nee na ma ngay rëcc bu baax a baax ci ministre de l'industrie et du commerce bi nga xam ne dafa janoo woon ak moom tey ci ngoon. Nee na nag foog mu defaraat taxawaayam si defaraat taxawaay, ndax jalon yi nga xamante ni daal dina koy posé ci industrialisation de notre pays, maanaam war a tabaxaat jubbanti suñu réew ci wàllu industrie yeeg ak yu mel noonu. Saliou Dione, ngeen baal ma, dama jum. Donc moom mi nga xamante ni moom la janoo woon ak moom, nee na dafa am ay mécanisme ak ay contrôle yoo xamante ni dafa daal di jàpp ni dafa des. Nee na il semble davantage adopter des discours accrocheurs et des effets d'annonce que des actes concrets impactant le quotidien des Sénégalais. C'est-à-dire que moom nee na ministre bi daal ci ay communication accrocheur la nekk, maanaam ay woote, ay mel ne comme politicien nu muy def, ay woote, waxtaan, ñëw leen ñu def lii, ñëw leen, maanaam baab, waaw, mel ne kuy xeetu meeb yooyu ak baab la nekk di def. Donc loolu moom jàpp na ne question yi nga xamante ni question technique yi nga xamante ni posé nañ ko ci commission bi, moom jàpp na ni daal réponse yi nga xamante ni ministre daf ko daal di indi doyu ko benn yoon. Alors moom wax na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina gën a gagner en tout cas pour mu reconsidérer sa position. Moom ma ngay souhaiter également pour ñu booster li nga xamante ni moom mooy secteur bi mu nekk, ndax nekk na secteur boo xamante ni mooy faible ci Sénégal, nekk secteur boo xamante ni mooy wàllu industrialisation ak li nga xamante ni mooy njënd ak jaay bi ak commerce beeg yooyu, ndax baykat yi bu ñu bayee ba pare, ministre bi moom moo koy gérer. Donc foofu jàpp na ni mooy bu faible la, liñ ci war a am dëgg-dëgg amaguñ ko ci bu ñu sukkandikoo ci Saliou Dione. Voilà, moom nag ma ngay adressé ay observation ki nga xamante ni moom mooy Sénégalais yi. Ah, ma ngay wax ni nag Sénégalais yi ñun ko jël en témoin, maanaam nañu seede ay kàddoom. Moom message bi nga xamante ni bind na ko, li ko Serigne Gueye Diop wan, moom Saliou Dione jàpp na ni dara doyu ko si. Lim ko tontu également, jàpp na ni dara doyu ko si, te si waa ji ci ay woote la nekk ak ay meeb ak ay baab. Alors Serigne Gueye démb ba mu génnee Assemblée nationale, déglu naa ko. Te bu nekkoon olof mën nañ ko dégloo nit yi, mais moom li mu wax mooy dafa kontaan ci commission bi et puis dafa jaajëfal ministre yi, dafa jaajëfal plutôt député yi, parce que moom nee na Initiative bi nekk na lu am solo, mais aussi tamit jàpp na ni nekk na loo xamante ni dafa am benn niveau. C'est-à-dire que moom nee na commission bi dafa am benn niveau boo xam ne da ko sax dépassé, ndax question yi dañu pertinente, mais également dossiers yi, gars yi, député yi dañuy dugg ci fond yoo xamante ni moom sax foogul woon ni question yi mel noonu dinañ ko poser. Moom en tout.
Moom dogguma la Ousseyn, mais moom mu ngi wax ne question yi foogu woon dinañ ko poser, mais l'honorable député Saliou Dione moom mu ngi xamle ne carrément réponse yi nga xamante ne waroon na ko indi ci question yi ñu ko doon posé, ay réponses yu daan ci saret la.
Waaw, mais parce Waaw, mais parce que bon, xam nga Saliou def na liggéeyam.
C'est paradoxe de.
Moom xam nga nit mën na la poser question bu pertinente, yow da ngay xam ne kii lim la ko poser question bu baax na. Mais amoo ci réponse en fait. Te wala say réponse yi nga yor dëgërul. Donc Saliou loolu lay dénigrer. Waaye moom ministre bi, comme ni ma ko waxee, pour peut-être defar image am wala defar kàddum, peut-être loolu rek la mën a wax en fait. Et puis xalaatul woon ni moom bu ñëwee gars yi maîtriser nañ li nga xamante ni moom mooy ministère am à ce point. Xam nga député yi nga xam dañu inscrit ci commission yi, da ngay am prérogative ñu lay jox ay documents yoo xamante ni ministère bi moo ko jot a def. Donc lépp loo xam ministère bi da ko jot a liggéey ci année bi, yow da ngay am en tant que parlement, da ngay am en tant que parlementaire, da ngay am prérogative di ko téye et puis di ko lire, da ngay xam fond li nga xamante ni waaw, les informations réelles. Et puis ci mbir mi moo tax Saliou aussi cadre la aussi, bëgguma wax cadre la si administration bi balaa muy ñëw nii si politique ba léegi sax, je pense que mi ngi fay xëy ba léegi. Donc kon moom dafa maîtriser li nga xamante ni moom mooy administration bi et puis domaine bi nga xamante ni moom fa nekk. Saliou jeune la boo xam ne dafay gëstu. Donc du coup bu mën na ko laaj ay questions yoo xam ne benn da koy ba koy bett, te question piège yooyu mu koy laaj, moom bu ci am lay toon. Saliou il a le droit aussi quand même wax ni man yéen Sénégalais yi, yéen a ma yónni woon, yéen a ma yónni pour ma def liggéey bi liggéey bi. Ndax boo xoolee la dernière fois ci intervention mu ngi koy wax fan yi la passé, je pense que am na ministre bu fa ñëwoon Assemblée nationale, mu wax ni dafa manqué sérieux ci yenn commission yi. Nee na ministre bi day ñëw, ñun député ñëw, il faut ñu xaar diw pour mu ñëw ñu doog a démarrer li nga xamante ni moom mooy réunion bi. Donc loolu aussi mu nekk loo xamante ni moom am na benn rigueur bu muy demee. Donc pour man ak démb aussi, ah, bu ñu defee benn rappel, ñi nga xamante ni ñu may liggéeykat yu nekk ministère des commerces am ay ñaxtu yu annoncé dañu koy ñaxtu. Si lundi ak vendredi ñu annoncé ay grève 24 heures, 48 heures plutôt, pour ni dañuy dénoncer ay manquements yoo xam ne daf ko am. Benn ministère bi nee nañ foofu li nga xamante ni mooy salaire yi demewul noonu, maanaam dafa am amul équité, maanaam tolloowul.
Tolloowul.
Da ngay gis man ak yow.
Peut-être dañoo ëppalante.
Voilà, ñooy bokk même diplôme, ñooy bokk même fu ñuy fii si zone bu ñu nekk. Mais il s'est trouvé que ne yow yaa may ëppale salaire.
Ñàkk respecter les normes.
Les normes, voilà, li nga xamante ni mooy wàllu salaire. Loolu aussi mu nekk beneen problème. Bon, fan la ñu jëm? Ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko obliger en tout cas mu caytu réellement wala mu yónnee ay mission d'audit fi nga xamante ni, parce que audit yi moom, corps de contrôle yi moom, à chaque fois dañuy traîner ci li nga xam ne ministre yi. Surtout nguur ñi nga xam ne nguur Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko, rigueur bu muy demee ci administration bi, jàppal ni saa su ne yow corps de contrôle dañuy ñëw di gëstu li nga xamante ni moom mooy sa ministère. Mais man jàpp naa ne Saliou waxewul ci côté ay njuuj njaaj ak yooyu. Dafay bëgg a wax ni nekkul amul capacité wu gérer li nga xamante ni moom ministre bi, maanaam niveau bi ak ministre bi dafa am comme Yàlla ak Yàlla.
Man ba ma koy Ba ma koy déglu sax, maa ngi ko dégg mu naan ay benn ministre ci Sénégal mënul indi benn réalisation ci diggante diir bu gàtt, ay 4 mois ki ay 6 mois ki 8 mois.
Il n'est pas à la hauteur en fait.
Je pense que moom mu ngi joxe foofu benn exemple par rapport ak diir bi nga xamante ne ministre war na ko def ci ab benn secteur ngir rek daal di mën a indi li nga xamante ne moo ay résultats wala indi si ay coppite yoo xamante ne yu positive lay doon jëmale ko Sénégal. Je pense que ni moom wax na ko, waaye député yi tamit ñoom ñoo yor li nga xamante ne moom mooy seen cëgalu guy xalaat wala sax joxe li nga xamante mooy seen avis par rapport ak la ñu déglu ak si ministre bi lañ ko posé ak lam leen tontu. Léegi nag li ngay recevoir réponse bi, je pense que ni loolu yow yaa xool naka nga koy percevoir. En tout cas loolu nekk na ay kàddu yi nga xamante ne moom mii di Serigne Gueye, nekk ministre de l'Industrie et du Commerce, wax na ko, yëkkati na ko ay kàddu fële ci Assemblée nationale. Député bii di Saliou Dione nag daal dina ci wax aperçu am, xalaatam, naka la gisee tontu yooyu nga xamante ne kii di Serigne Gueye daal dina koy yëkkati. Ñu dem ci beneen point.